Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Mariage bi doon dox ci diggante ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck ak ki nga xam ne moo di Astou Dione dafa mel ne nag jaare na fa mujjee tas. Comme kii site bi nga xam ne moo di Kawtef ni mu ko xamale woon ci bis bi nga xam ne amoon na di wax que ne boobule mariage tas na, ki nga xam ne moo di Astou Dione ñibbi na këram. Cheikh Yérim Seck nag doon na àddu ci lu ni mel ginnaaw ba nga xam ne doon na def benn conférence de presse di jàmmarloog ak ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi. Moom Cheikh Yérim Seck posé nañ ko question di ko laaj ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Astou Dione naka la demee. Moom Cheikh Yérim Seck nag question boobee nag nekk na question boo xam ne dafa mel ni touché na ko ba nga xam ne nag réponse bu gàtt la ci réponse di wax que ne moom ak kii di Astou Dione boobule diggante ba léegi mu ngi continuer, maanaam kii di Cheikh Yérim Seck mooy boroom këram, boroom këru kii di Astou Dione. Moom Cheikh Yérim Seck loolee la xamle, waaye donte nag xamle na loolu, kii nga xam ne moo di Astou Dione nag diir bu gàtt mu daal di koy réponse li nga xam ne moo di Facebook bi ak réseaux sociaux yi daal di wax que ne boobule sëy moom maanaam dee na. Sëy bi bu fekkoon dafay dund boobee sëy dee na, maanaam moom ak ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck boobule sëy tas na. Moom Cheikh Yérim Seck nag moom ma ngi doon àddu tamit di wax que ne bile livre nga xam ne génne na ko nag maanaam daf siy jot ay ménage, waaw, lu nekk daal dégg na ko si livre boobu nga xam ne daal jotoon na ko génne. Boobule sëy daal ñu jamono ji ñuy wax ak yéen nag man nañ ne kii di Astou Dione moom pare na si boobule sëy, waaye Cheikh Yérim Seck nag ba tey ma ngi des ka ne moom mayulu baat kii di Astou Dione.